Auzu billahi min alsheytaani irajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin, sayidina wa maulana Muhammadin almakin, wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa ala xayri qadimihi dil xabli almatin, wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmi ddin, wa radiya allahu an cheikhi wa xabibi Muhammadil amin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen a ngi ànd ak seen mbokk Baye Ali Diop ci suñu jotaay bii ñuy tuddee xamsu daqaiq fi siirati nabiyil faiq, 5 minutes par jour yi nga xam ne dañ koy ànd ak yéen ci dundug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te ñu tàmbali woon ko ci bi weer wu teroo ak léegi. Tey jii di suñu juróom-benneelu jotaay, ñu fas yéene waxtaanee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak denc bi nga xam ne denc na ko Xadija bintu Xuwaylid. Suñ jotaay bi weesu waxoon nañ ne Xadija jël na Maysara boole ko yonent bi ñu dem Saam def commerce. Bañ ñëwee bénéfice bu bari na lool ba ëpp lam daan doon ngir jàmbaarug yonent bi. Waaye ñu dolli ci Maysara nettali ay kéemtaan yu bari yoo xam ne gis na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu nettali ko Xadija bintu Xuwaylid. Bokk na ca buñ daan dox ba àgg ci ak naaj, moom dafa mel ni day am lu koy tiim di ko keral, nga xam ne naaj bi du ko lakk, ak yeneen ak yeneen yu bari yoo xam ne gis na ko. Ci la nag Xadija daal di xam ne moom lam doon mébét am na ko, proposé yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu doon boroom këram. Wax nañ xaritam mu jigéen la yónni ci yonent bi mu wax ak moom. Yonent bi daa ciy d'accord dem waxtaan ak Abu Talib. Abu Talib d'accord ci dem ñaani ko. Bam koy ñaani, mu ngi ko ñaani bàyyi taxam, maanaam baayam bu ndaw ku ñuy wax Amar Ibnu Asad. Bañ àggee di ko ñaani, comme que waa Qurayshin ñoom dañ leen a fonkoon lool, respecté woon leen, dañoo jëloon lépp bàyyi ko ci loxo yi Abu Talib, ne ko yow yaay def xutba bi. Sangu Qurayshin yépp a ngi toog, kilifa yépp a ngi toog. Abu Talib daal di def xutba, ñaan fa yonent bi, ñaanal fa yonent bi, wax fa ay qualité am, xamal ko ne ko nag moom ku tedd la koo xam ne kuñ ko peeseer rek mu ëpp ko. Wax famille bi mu bokk di Banu Qurayshin, nga xam ne ay sët lañ ci Seydina.